Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu di topp seen YouTube Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla muy dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim, nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yi ak li ñu koy sonnal yépp ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee, tey dinañu ñëw ci tabian yi, waaye lu ko weesu, incha Allah, fii ak ngoon du ñàkk ñu dellu jàngalewaat benn yoon ci musallas, ndax dina mën a jariñ nit ñi bu baax a baax bande ak dogalu Yàlla, ak tamit dolli leen ci loo xam ne xëy na dina dindi umute. Mel na ni loolu baax na loolu, incha Allah, bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon, tabian yi bi ñuy njëkk a jël moo nekk Xaadim Ñas. Moom la ñuy njëkk a jël, moom suñu Xaadim Ñas, incha Allah, bu soobee Yàlla borom bi. Bu ko defee nag, moom Xaadim Ñas moom, tabian bi mu am dafa nekk ndox, maanaam maa yu la. Étoile bi nag nekk xamar. Moom suñu Xaadim mu xamee ko noonu. Moom nag mu ngi nekk ñeent juróom benneelu position ci ñi seen tabian doon ndox, ci ñi gën a suufee ci la bokk. Waaye nag moom bu góorgóorloo, Yàlla mën na ko dimbali, suturaal ko ci lu baree baree bare bari, donte turam yi day fës lu bari bari. Waaye nag lu mën a xew, na fonk sarax. Lépp luy fir wi rek baax na ci moom mu di ko saraxe. Loolu mu xamee ko noonu, incha Allah. Lépp luy fir wi rek baax na mu di ko saraxe, ak fir wi ba nu mu mën a mel ak lu mën a doon, baax na mu di ko saraxe. Waaye it baax na muy saraxe diwlin, baax na it muy saraxe xaal, xëy na ci fir wi la bokk. Baax na it muy saraxe suukar yi yëpp daal. Bu ko fonkee, Yàlla mën na ko dimbali, defal ko sutura, te it di dimbali ko ci loo xam ne dina ko dimbali ci wàllu cat. Bu ko defee mu topp ci maa ami. Maa ami moo ci topp. Maa ami nag, tabian bi mu am dafa nekk naar yu. Naar yu nag soo ko waxee moo nekk safara, moom maa ami. Bu ko defee maa ami mu xame ko noonu. Étoile bi sams la, moom maa ami. Waaye nag lu mën a xew, su fekkee bëgg na mbir yi gën a yomb ci moom te gën a jàppandi ci moom, bu yeboo rek mu góorgóorlu ci togg laax di ko saraxe, wala mu togg ceebu jën wala ceebu ñebbe, xeetu ceeb yooyu noonu yëpp rek mu di ko saraxe. Xattaa ba ci sax xeetu lekk yi xew ci restaurant yeeg yéegi, bu mu ci mën a saraxe baax na. Moo xam sandwich la, moo xam xeetu yi nga xam ne moom moo am ci restaurant yeeg yëpp rek, bu mu ci mën di saraxe. Léeg-léeg sax fekk maanaam ku néew doole mu jënd lu mel ni pizza wala leneen lu mënti doon, sarax ko ko, baax na, incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon daal li ma ko bëgg a wax rek mooy daanaka lépp lu ñuy lakk dog koy lekk, maanaam loo xam dañ koy togg dog koy lekk rek, bu ko dee saraxe baax na ci moom, incha Allah. Ba ci mburu sax baax na ci mu di ko saraxe, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag, étoile am bi dimanche moo aay, moo tax 7 heures lay génn bu jant bi fekk. Bu demee dafay dellu si 14 heures, mooy 2 heures. Altine nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Talaata day génn 8 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures. Àllarba mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Alxames mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si, incha Allahu taala, 16 heures. Vendredi day génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, samedi dem soob na Yàlla 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Nga xame ko noonu bu baax te góorgóorlu ci. Bu ko defee nag, mel na ni Xaadim tudduma woon étoile bi ban heure lay taxaw. Kon nag ñu dellu si waat ko wax ko ne moom Xaadim, étoile am boobu ñu ne ko xamar la, dimanche 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Lundi 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Mardi 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mercredi mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si, ndem som na Yàlla, 3 heures. Jeudi mu ngi génn, incha Allah, ndem som na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moo xam ne jeudi une heure benn yoon boobu lay génn. Vendredi 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Samedi day génn, incha Allah, une heure, benn yoon boobu lay génn. Mu xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax, bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee Benn mbir boo xam ne topp na ci rek, nit ñu mën ko dimbalikoo ci wàllu kaaraange, mën ko dimbalikoo aussi ci wàllu cat, mooy Fatiha. Fatiha lu am doole la ci asraar lool sax, ndax moom dafa bari yoon. Mag ñu bari wax nañ ni nit ki mën na ci jaar ngir di sàkku wërsëg, waaye mën na ci jaar ngir di wut kaaraange. Bu dee yoon wi mu ciy jaar di wut kaaraange nag baax na, nii la koy defee. Dafay bind Fatiha, aaya bu mu jot mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Su eggee foofu, mu dugal qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex, qul a'udhu bi rabbin naasi ba mu jeex, tabbat yadaa ba mu jeex, li ilaafi xurayshin ba saar wi jeex aussi, laxat jaakum ba saar wi jeex, ayatul kursi mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba saar wi jeex. Mu dem aussi ci ñaareelu aaya Fatiha bi, arrahmani rahim, mu dugalaat ci qul a'udhu bil falaqi, qul a'udhu bin naasi, comme noonu ma ko waxee rek la koy toppiwaat ba mu jeex takk takk. Léegi nag su noppee, maanaam su fekkente ne Fatiha yi noppi na, day wut cin lu bees, cin lu yees niñ koy waxee, ci lay def saafara si. Cin lu yees lay wut def ci saafara si, di ko sangoo ci li mu 9 fan. Loolu daal moom baax na lool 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 sax, Yàlla xam na ko. Su noppee nag, su defee lii ba pare, cin loolee da koy jël toggulu ci aw ñam, maanaam su togguloo ñam, jox ñam woo, maam saraxe ñam woo ba pare nag, daal di jël raxas cin li ba mu set, daal di koy saraxe moom tamit. Waaye loolu daal moom baax na ci bu fekkee ci sa yaram liggéey dana ko dindi, loolu wenn leer na, waaye it dana la dimbali ci kaaraange incha allah bu àndee ak dogal Yàlla. Loolu moom kon yoon la woo xam ne mën nga ko dolli ko sa diggante ak maanaam sa boroom daal, mu bokk ci sabab yi nga xam ne mën nga ko def ngir Yàlla mën la musal, parce que lépp moom Yàlla koy dogal, waaye nag daf ñu indi ci àdduna ngir ñu nga xam ne dañ koy sabab. Loolu moo tax bu ñu feebaree ñuy dem ci hôpital yi, bu hôpital yi jaaxle ñu dégg dem ci sëriñ yeeg yu ni demee. Yooyu moom baax na. Kon sababa ngi noonu boo mën a def sa diggante ak sa borom ngir Yàlla musal la ci ay noonu, waaye nag Yàlla yokk la kaaraange bu baax a baax. Kon nañu yem foofu incha allah ba ci kanam. Bu ko defee xam naa comme àllarba ji tey ñi fi am lu jëm ci wàllu seetu ramli incha allahu taala, ginnaaw julli tisbaar gi nii rek dinañ leen ko tàmbale di leeral jëm tàkkusaan bu soobee Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërë ngeen jëf.